Som nag dafa bari ñenn ci ñi nga xam ne chroniqueur wala journaliste boobaak léegi da nga cay addu. Moustapha Diop, oui, journaliste ca Walfadjri, moom nag la mu wax moom mooy war nañoo xoolaat mbir yi, dem ba joxe exemple ci président El Malick Ndiaye, naka boo bàyyee ko fii ci Ndakaaru Ndiaye jëm Daara Jolof ga nga fekk baax, du ñàkk nga romb yenn ci ay gox-goxaat yoo xam ne nii case de santé wala sax ambulance daf leen di të. Oui, ndaamaar yooyee nga xam ne war nañ koo jox ñenn ci ay, war nañ koo jox député plutôt. Polémique am na, Daouda, ku nekk ak na nga ko jàngate, lan mooy doon sa analyse quand même?
Bu ci njëkk mooy sénégalais yi am nañ kudd.
Oui.
Kudd bi ma la doon wax moo nekk ci Assemblée nationale.
Mooy ñëwaat.
Mais bu nekkee ci mbirum jëndum oto, sénégalais yi jàpp nañ ne Assemblée nationale député yu ñu am mérité na ñoo am jënd oto. Mais ci waxin bi moo njëkkul neex. Mooy ay sénégalais ngeen àndal, ñu ba lépp jox leen.
Très bien.
Jox mi ne dañoo bëgg ngeen liggéeyal leen, mais ci tontu bi li Ismaïla Diallo waxee, ni El Malick waxee, man jàpp naa ne ci am na wax joo xam ne niñ ko waxee les sénégalais neexul. Te li ñuy bañ mooy wax joo xam ne am na tuuti rëy wala arrogance wala rëy, wax joo xam ne mooy bàyyi leen ñu liggéey. Non, non.
Très bien.
Avant tout lu ñu leen di bàyyi amatul. Ñun ak yéen la woon ba ca kujje ba ngeen ñëw ca nguur, ñun ak yéen la tey ba paa boo leen teg dañ ko war a xam.
Très bien.
Beneen, jàpp nañ ni 15e législature bi ñu am mérité ñu am ay oto. Parce que li fi amoon mooy nguur a fi nekkoon ne xam ne ñii kat am nañ yenn député yoo xam ne boo leen jëndalee oto, nemmeeku tuur bi nga xam ne Ousmane Sonko daana ko def ñu ko koy bañal, ñii dinañ mën a dugg ci gox yee goxaan yi. Liñ leen doon bañ mooy jox leen moyen gi tax ñu mën a battre ji campagne. Moo tax mu jaraloon ko jox leen kenn ku nekk 900 000 chaque weer. Te boo ko dajalee mën na jënd lu ëpp ñaari oto. Maintenant ñii am majorité ci Assemblée nationale di waa Pastef, jàpp nañ ni Ousseynou El Malick nee nañ ñoom soxlawuñu xaalisum Sénégal. Ñoom soxlawuñu nit lebal leen. Budget wu Assemblée nationale mën nañ cee jëndum oto. Maanaam am nañ xaalis buñ ko jëndee. Certes am ngeen xaalis boo leen ko jëndee, mais dafa am loo leen wax les Sénégalais.
Très bien.
Li ngeen wax mooy sénégalais bi moo di boo leen génnee seen néeg fay leen lampe bi, boo leen génnee seen néeg fay leen télé bi. Ousmane Sonko ne leen ci yenn bureau yi yaxanal leen li nga xam ne moo di courant, c'est-à-dire rationaliser leen dépenses yi ci boppam. Yéen ngeen ne dëkk bi ngeen li ngeen ñëw fekk mooy dëkk gu suufee bu dara amul.
Très bien.
Ngeen ne réew mi xaalis la soxla, sénégalais ne leen yàkkamte ñu jël leen seen temps. Waaye léegi sénégalais bu leen waxee lool, naam boo leen amee moyen boo leen ko defee da ngeen war a rationaliser. Loolu mooy wax ji.
Très important.
Mu nekk ca benn. Bëgg nañ ngeen jënd oto, mais ban oto? Ndax dañuy nangu ngeen jënd oto 50 millions au moment où nee ngeen sénégalais bi junni yi nga dugal courant yaxanal ko mënul ne. C'est-à-dire balaa ngay digle cangaay day fekk nga cet Maanaam nangu nañ ngeen jënd oto.
Wecc kay.
Est-ce que oto 10 millions mënoo leen ko yor 5 ans? Waaw, mën ngeen ko yor. Est-ce que oto wu 15 millions ndax baaxul? Waaw, baax na. Ndax oto wu 20 millions mën nañ ko yor? Waaw, baax na. Maintenant xel nan la mën a xalaatee au moment où Marie Khone Faye dem na la, maanaam première dame bi dem ca Kolda gis ay abri provisoire yoo xam ne nii mérité ñoom tabax. Tabaxuñu ñooñ classe yooyu te ñooñ ñoo ko gën a soxla. Jamono googu yéen ñu war leen wutal ay oto. Oto wu 50 millions.
Très bien.
Nan nga mën a xalaatee ki nga xam ne moo di Map Cissé si boppam, noonu la tudd. Mooy ex Map Cissé. Saa su ne ma gis ko page de Facebook mu ni maanaam priorité am lenn la. Mooy goxam fa mu dëkk ñu am li nga xam ne moo di ambulance.
Très bien.
Bassirou Diomaye Diakhar Faye njaga ñaaw gam fa nekkoon ba muy battre campagne ci élection locale yi, am nañ benn ambulance boo xam ne dafa màgget ba moom dafa def tous les moyens pour jox leen ambulance. Tey xaalis bi nga xam ne moom ngeen bëgg ñu génne 50 millions jëndal ko benn député bu nekk oto, loolu mënul ne.
Très bien.
Sénégalais bi yaakaar naa ne du ko nangu. Sénégalais bi bañul, mais li muy bañ mooy yaxanal ba ngeen jiitu ca. Te noonu laa koy waxee.
Oui.
Dañoo toll moment bi nga xam ne da ngeen ne sénégalais yi li ngeen di yàq ci xew yi bëri na. Léegi nan nga mën a wax ne sénégalais bi waaye 1 million rek mën nga see takkum soxna. Yéen ngeen bëgg a jël 50 millions takkum si soxna, mënul ne.
Très bien.
Nan ngeen mën a wax ne sénégalais bi xarum 150 000, 200 000 baax na si jamono boobu ñu ne ay député jël nañ 2 millions, 3 millions, 4 millions di ko jëndee xar. Xayma la rek. C'est-à-dire bañaluñ leen, mais dafa am fu réew toll.
Ba ñu ne képp ku yor suñu xaalis nag ñu ko jox, ba ñu ne fi ñu toll nii soxlaatuñu FMI, ñu ne ñu suñu bor bi dafa bëri. Loolu d'accorduma encore une fois, man ni ko Moustapha Diop bañee noonu laa ko bañee. Mën ngeen am ay oto yu wow koŋ.
Kongu kay.
Muy mën a jugee Saraya di ñëw, di jóge Malem Hodar di ñëw, di jóge fee ci Kédougou di ñëw, si prix boo xam ne dans les normes 10 millions ou 15 millions mën nga ko si am.
Très bien.
Léegi nag lii dasee bokk ne ñoom foog ñu comprendre ko. Yéen a àndatoo nit yi ñëw au pouvoir. Waaye ñi ngeen ànd ak ñëw au pouvoir, li fi amoon moo fi dul amati. Mooy fal ay nit balee ne leen doxal leen 5 ans ngeen rendre ñu compte, déedéet.
Très bien.
Léegi moom pas par pas, step by step. Pas boo leen teg, sénégalais yi saytu leen.
Marquage à la culotte daal.
Marquage à la culotte, te marquage à la culotte boobu moo ñuy dimbali ëllëg. Rapport Cour des comptes du fi ñëw ñu ne li ñu def waruñu ko def.
Très bien.
Marquage à la culotte boobu mooy tax duñ fi am benn Moustapha Diop, am fi benn Mansour Faye, am fi keneen ak keneen. C'est-à-dire nañu ko xam ne mooy yéen a xeexandoo ba ñëw au pouvoir, waaye yéenay xeexandoo maanaam gouvernandoo. Te tey Pastef wala les députés wala ñeneen ñi dañoo war a nangu critique bi. C'est-à-dire bu ñu ko nangoo, opposition dootul am, société civile dootul am.
Très bien.
Te ñoom ñu ñu fal nañu xam ne ñoom ñoo nekk ci erreur bu rëy. Def ngeen le tout ba sénégalais yi bawoon politique ngeen dugal ñooñu ci politique. Ñooñu nag bu ñu ñëwee dañuy conscient, ñooñu ñoo nangu place Abdou Karim Gueye gii. Ñooñu noonu ñoo nangu place waa APR ak waa Barthélemy, maanaam Barthélemy Toye Dias. Ñooñu ñoo nangu place Matar Gueye, te ñooñu ñoo bokk ak yéen. Pas boo leen teg dañ koy xool, te bu ñu nangoo loolu mooy 5 ans yi bu jeexee duñ fi épinglé kenn, duñu def erreur. Mooy foog ñu xam ne ñëpp nangu nañ ngeen am ay oto parce que mérité ngeen, tax te yéenay kudd bi tax ñu am ne du ñu lakk. Waaye nag jënd oto boo xam ne ça coûte 50 millions ou 40 millions, 30 millions, Sénégal tollootul foofu, jamono yaxanal la ñu toll. Loolu nag la ñu doon bañ daaw, duñ ko nangu tey, te jàpp naa ne da ngeen si dellu ginnaaw.
Très bien. Alors Serigne Niang, sa gis-gis ci ndaamaar yooyu nga xam ne bëgg nañ ko wutal suñu député, bien vrai que nag man dama ci amoon jàngat quand même. Li ma gis moom mooy cette année ci, depuis ñoom ñu yegg si, li ma dem Assemblée nationale bari na lool que par rapport ak yeneen député bu ñu fi daan nekk session par session, ak dem nañ ba teg sax li nga xam ne moom mooy Haute Cour de justice ngir saytu ak yeneen yoo xam ne ñu ngi ko def. Bien vrai que ñoom ñi ngi liggéey, waaye est-ce que liggéey boobee ñuy liggéey war na tax ñu yëkkati somme bi ni mel, que bu ñu xoolee par exemple fii réew mi toll, tout le temps ñu ngi naan rupture la ñuy woote, li ñu fekk ci réew mi et tout ça, ñu war koo jox ay député ci koppar yooyee ñuy yëkkati ci réew mi? Amadou Ba am na lu mu wax, dinañ ci ñëwaat léegi incha Allahu rabbi, ngir jox leen ko député yooyee jur oto yooyee jur polémique. Oui, jàngat bi.
Waa, xam nga man dama ànd ak Moustapha Diop. Waa, 100 % aussi. Parce que xam nga mbir da nga koy analyser selon le contexte.
Très bien.
Le président de la République def na discours. Wan ni Sénégal dafa am problème de marge de manœuvre budgétaire. Sénégalais yépp comprendre. Maasandoo comprendre. Marge de manœuvre budgétaire nag dafa am ay conséquences. Parce que tey am na ay situation imprévue yoo xam bu daloon Sénégal, Sénégal maanaam dencul loo xamante ni mën na gàttandu situation yooyu. Parce que tey amuñu maanaam bénéfice boo xam teg nañ ko pour des situations imprévues.
Très bien.
Léegi bu ñu nekkee ci réew mu mel noonu ba tax ñu ne dañuy rationaliser les dépenses de l'État, ba tax na ñu ne dañuy def ay réformes fiscales pour état gën a mën a yaatal assiette am, état gën a mën a am revenu pour combler déficit budgétaire bi nga xamante ni dañu wax ni dañ ko am.
Très bien.
Ba ñu ne yenn agence yi nga xam ñoo bokkoon lu ñu leen liggéey dañu leen fusionné. Sénégal yépp nangu loolu. El Malick Ndiaye yàggul dara toog na, ñëpp di ko dégg mu critiquer njëndum oto mi ci anam biñ koy defee, wax ni yàq la. Léegi nag man ci principe boobu laay des. Dama ne Sénégal dafa am fu mu toll aujourd'hui, am lu ñu gëmloo Sénégalais yi. Dafa bëri ay Sénégalais yu bëree bëri yoo xam dañoo bàyyi lu ñu jàppoon ndax lan conformé wu par rapport ak bëgg-bëggu gouvernement bi, xam ni si liggéeyal askan wi moo leen tax a jóg. Certes, Assemblée nationale bi ñu ngi apprécier déjà démarche yi fa jot a am. Ndax lépp lu fay am itam ñu ngi koy teg si yoon, te gis nañ ni depuis boobu léegi noppaleekuñu. Presque tooguñu un mois boo xamante ni yënguwuñ si ñaari yoon ba ñetti yoon, te lépp ñu ngi koy respecté. Certes dëgg la, war nañ leen mettre dans des conditions pour que ñu gën a mën a yaxanal wala liggéey liggéey bi nga xamante ni askan wi moo leen ko dénk. Mais à quel prix aussi? Parce que dans ce contexte yi kii man gëw ma ni war nañ mën a yëkkati lu toll 50 millions di ko def ci oto di ko jox ab député. Gëw ma loolu man.
Dañ ne woon 900.